Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Elimane, maa ngi lay jaare bu baax. Sëñ Elimane, dëkk bi amul lenn lu fi xew ak lu mën a doon ba nit mën a laya lay ba génn ci responsabilité bi commune bi. Loolu mënut a nekk, c'est pas possible. Loolu am xel mu rëy mënu koo lijjanti, c'est pas possible. Li tax mooy ñun lañ dénk ne nu doxal leen. Suñu dénkee ne nu doxal leen ba pare, ñuy gis yu mel nii nag, il faut que nit ñi joxañ ñu baaraam. Loolu mënut a nekk, mënut a ñàkk. Ndax yow mi xam moom xam na, xam moom Moustapha même li muy wax lépp moom daa xam, mais am na koo xam ne moom xamut lim xam, parce que ñun lañ dénk. Soit dañuy dénk ñu doxal, soit li ñu dénk mënuñu koo doxal, ñu wax ji lu ko dénk ne leen mënuñu koo doxal ndax lii ak lii ak lii moo tax. Parce que kër yooyu ñuy lim yëpp ak mbedd yi ñuy lim yëpp ak miir yi ñuy lim yëpp, d'accord, même su fekkoon tey ñoom dañ koo jaay aussi, li doon yoon mooy même soo ko jaayee, yow mi nga xam ne yaa ko jaay te moomoo ko, dafa am ñoom lu ñu war a séq ak commune bi. Beneen bi ci des itam mooy kër yi ñuy wax naan dañ koy jaay, muy kër sëñ Mbàkke Soxna Lo googoog, kër sëñ Daam Attaak, kër sëñ Abdou Lahat ak kër sëñ Abdou Khadre ak kër yi ko wër yëpp, amu ci genn kilifa goo xam ne dana ci encaissé benn dërëm. Ñi koy def ñëpp dañ koy def di ko jëmale ci seen bopp. Ñoom suñ amee fullay mën a def loolu, commune bi war naa mën a am fullay waxtaan ak kilifa yi, ndax li jaadu mooy waxtaan ak kilifa yi. Ku ci jiitu kër sëñ Saaliw, kër sëñ Saaliw diggante boobu nga xam ne par exemple mooy kër sëñ Saaliw jëm kër sëñ Daam Atta foofu noonu, mais dañ borom kër ga occupé na ko, daanaka kenn amut foo jaayee, parce que borom kër ga da koo occupé, parce que li ñuy wax la nature a l'horreur du vide. Gis nga ab vide fu mu nekk, nit ñi dañ fa def dara. Nit ñi ñooñu ñuy wax itam lim seen milieu, ñoom ñoo ñuy liggéeyloo dëkk bi, parce que ñoom ñoo moom dëkk bi. Mais il faut que ñu am fullay fayday wax ak ñoom ne leen lii ak lii ak lii moo mën a nekk. Suñ leen ko waxee ñoom ba pare, ñu bañ cee jël benn matuwaay, su ëllëg si biir nag su dara xewee nag ñu mën a jël suñuy responsabilité. Mais ñun est-ce que am na benn commission bu mas a dem gis sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad ne ko kat lii danger la ci sa miir bi nga xam ne nii nit ñi ñu ngi ciy jaay? Est-ce que am na benn commission bu mas a dem gis sëñ Abo Mobar Baraka wax ko ko? Am na, est-ce que am na benn commission bu mas a jóge ci commune bi dem kër sëñ Daam Atta wax ko ko? Est-ce que am na benn commission bu mas a jóge ci commune bi dem kër sëñ Mbàkke Madina wax ko? Amul. Su fekkoon nag ñun danoo def li war a def ba pare lii am, su boobaa danañ ci mën a génne suñu responsabilité. Mais tant que doo ngi yor commune bi, ñu di ñu liggéeyloo ci commune bi, lu mel nii su amee suñu responsabilité c'est engagé, c'est engagé. Bu ko kenn bu ko jéem a kenn la jéem a layal, c'est engagé, parce que li ñu war a def lan defut. Su fekkee ñun dañoo bañ ku ñu jam baaraamu tuuma, li ñuy def mooy dañoo war a kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ne seen kër yi nii la demee, ñu gis leen avec des commissions, yebal ci ay commissions nii la demee. Bis bu ñu leen nee nii la demee nag ci jëluñ ci benn matuwaay, su boobaa su ko defee nag ñu jéem a xool nag ne ñun mën nañoo dégager responsabilité. Mais nit balaa dégager responsabilité day def li mu war a def. Dafa jaaduwul, normalul màggal gu toll ne màggal Touba ñi di ko organiser, nga xam ne mën nañoo wax ne c'est le premier événement mondial. Parce que Touba li ci danger mooy nit ñi dañuy estimer, mais kenn xamul ñi ñëw Touba, parce que amul quota. Tey mën ngaa wax ne Makka, soo demoon ci buuru Makka bi tey, wala ñi nga xam ne ñoo yor activité Makka yi, soo leen ñaata nit ñoo dugg, dañ ne la ñaata nit ñoo nekk Makka, parce que ay quota lañ yor. Suñ calculer suñ quota pare, mën nañ ne la nangami nit ñoo nekk Makka. Waajal nañ ko ci hôtel, waajal nañ ko ci lépp ba pare. Waaye ñun nag danoo woo nit ñi te waajaluñ dara, ndax xamuñu nombre bi. Événement bu toll nii tey nga di ko organiser te xamoo nombre bii ñëw ci dëkk bi, noo koy waajale? Amul kenn, dañuy estimer, mais amul kenn ko mën a taxaw ne la nombre de personnes exact moo nekk Touba. Mais su fekkee ñun mënuñoo wax ne nombre de personnes exact moo nekk Touba, nu ñuy waajale màggal gi? C'est pas possible quand même. Màkka la fa nekk ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Chaque année dañuy investir, dañuy jël li jóge ci Màkka ji investiraat ko ci Màkka ji. Ñun suñ màggalee ba pare, mbalit la ñu fi bàyyil suñ màgg. Mais loolu dañ ko war a prévoir, def gis zone d'interdiction. Waxuma la sax ab njaay, man njaay sax dama koo jàllale. Waaye gis nga Touba dafa am benn zone d'interdiction bu ñu war a def ak benn zone de sécurisation. Gis nga jumaa ji li ko wër à 1 kilomètre de rayon, kër sax su ko fi nit dee jaay, kër laa wax, su ko fi nit dee jaay, war nañoo xam kii jaay kër gi ku mu doon, kii jënd kër gi ku mu doon ak lu tax mu di ko jënd. Am na nit ñoo xam ne su ñëwee ci dëkk bi tey bëgg a jënd kër, dañoo war a bañ, ndax waruñoo dëkk foofu. Parce que ñun liñ am li gën a cher ci àdduna mooy Cheikhul Khadim.
Seexul Xadim bi gën a am mu gën a cher ci àdduna mi ngi ci jumaa ji. Ba pare ñu bàyyi n'importe qui muy ñëw di jënd ay kër ci dëkk bi, di wër sëriñ bi, mais loolu c'est catastrophique. Léegi nag su fekkee ñun li ñu dénk ñi ñu ko dénk mënuñoo wax ak ñoom, mais kon dénkaane gi amul benn njëriñ. Te gis nga li ñuy wax itam, c'est une question d'organisation rek, lépp ñoo ko organiser. Léegi nag mais problème am na, mais problème bi mën na am kenn du ci génne commune bi, kenn du ci génne commune bi, commune bi day dugg ci biir. Kenn mën naa jaar lay fee nag, kenn mën naa jaar lay fee, waaye kenn mënutee ñu dugg ci biir, parce que ñun li ñu war a def lan defut. Li ñu war a def mooy ñii nga xam ne dañoo dénk dëkk bi, dañ leen di wax lu leer, nii lan mën a yore dëkk bi, ñu accepté ko, nangu ko. Suñ ko accepté wul nangu ko, suñ génnee ci mbedd mi neen dem nañ kër diw, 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 kër dem nañ kër diw, wax nañ leen lii. Amu ci benn sëriñ laa wax boo xam ne nii dana lekk xaalis bu jóge ci yooyu ñuy wax. Suñuy moroomi taalibe kese ñoo koy def, mais suñ moroomi taalibe yi nag suñu ëppee fulu itam ñun wax dëgg Yàlla kon liñ ñu dénk ñun amuñu, mënuñu ko yor. Ñiy jaay suuf si foofu yëpp suñuy moroomi taalibe kese lañ laa la wax, amu ci benn sëriñ boo xam ne nii dana lekk ci xaalis boobu ñuy jaay, amu ci. Kon léegi lan mooy problème bi? Léegi ñoom dañoo bëgg, dañoo ëpp fula, lii jaar na li xew foofu ci kanamu kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, kër sëñ Am Atta, heure yi ko jàpp ñu ne jaar na. Sëriñ si amuñu ci benn responsabilité, su di moroomi taalibe ñoo koy def. Suñu ëppee fulla ak fayda nag mën a def loolu pare ñu leen seetaan, su dara xewee il faut que ñu joxoñ baaraam commune bi. C'est ça la réalité. Maa ngi jéglu bu baax.